Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Parce que seede yi ngeen seede fii tax na ñëpp xam ni ñoom ñaar amuñu problème. Yàlla nag fu mu jaarale mbir, kenn mënul tee ba mbir ma du fa jaar. Suñu borom moo ni woon ñoom ñaar ñooñu bokk ndey ak baay, kenn ki mooy faat kenn ki. Loolu nag moom ku ko bëggoon a bañ sax doo ko fekkee. Comme nag Yàlla dogalee na ko noonu, nan ko nangoo noonu, bokk ak yéen naqar bi, di leen ko jaale te aussi di leen massawu, te xam ni comme li may wax rek, Eumeu Sène moom, ah, Pikine na ko ñor, parce que bu dul dara ambassadeur la. Parce que ñaar ñooñu xeex ba gaañante, Eumeu Sène sax amaana xamul leen. Te tey ña nga si histoire ba Yàlla dogal kenn ki jël bakkanu morom bi, ñu mu nekk lu nu métti trop. Bi ñu ko yëgee dem ba léegi, lekk ñu naan ñu nelawuñu. Leyti mi bi ma ko waxee, dama ne ko: "Leyti, est-ce que mun ñu fa dem léegi nii?" Leyti ni ma carrément guddi na. Ndeysaan, Leyti ni ma guddi na.
Kii nii.
Ki sol lu bëlali. Ndeysaan.
Ki sol lu bële li.
Ah, kii mooy rakk ji. Kii moo gaañu quoi, ki sol lu bëlali. Ah, kee. Ah, ok, kële. Ah, ok, rakk ji moo gaañu. Non, ñoom ay xale lan sax.
Ay xale lañ sax.
Ay xale lan. Vraiment ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana firdawsi aussi. Aussi di masawu mbokk yëpp. Comme wax dëgg Yàlla jot amul. Ah, dañ ne woon nañ fi ñëw rek jaale si. Parce que nag sunu njaboot la. Kii làqu aussi sunu njaboot la. Même bu fekkoon làqu gi di sunu bis sax, Yàlla dogal ñu yëg ko, dañuy ñëw. Parce que comme li may wax rek, moom ambassadeur la Pikine. Tey képp kuy Pikinois rek, lu la dal muy bànneex muy naqar rek, dafa war a ñëw bokkoo ak yow. Parce que moom la yat bi dal si loolu. Parce que moo porté drapeau Pikine. Aussi di gërëm Leyti Sène mi nga xam ne moom moo ma ko wax démb. Bi ma ko waxee aussi, affaire bi jëlee ma kaw, mën ko: "Leyti, ten faa dem léegi?" Mun ma noo guddi kenn du ko jaale. Mais su ma sañoon ñu bàyyi bu suba. Yàlla dogal ñu ñëw bay toll fii, julli àjjuma jot, ñu ni nañ continuer tribunal, gis Lac de Guiers, comme moom it dafa amoon problème. Ñu ngi ñaan it aussi Yàlla suñu borom woyofal affaire boobu. Ah, Yàlla delloowaat ko si ay activités am, parce que ñun ñëpp ñoo bokk, c'est la famille. Bu ñu jógee si foofu nag, ñu nañ ñëw jaale si. Loolu moo ñu fi indi. Ñu ngi leen di masawu daal. Ah, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana firdawsi. Et puis ñii di ay sœuram ak ay frères am it aussi, ñu ngi leen koy jaale. Te it Yàlla daal moom am na lu mu mébét. Et puis am na lu mu nar. Njaal mi mënuñ toon a ñàkk si def nañ ko. Mais moom am na lu mu mébét, am na lu mu ñaar, lu mu nar. Loolu nag du affaire presse wala affaire yoo xam dañuy dëpp micro ñu di ko wax. Mais incha Allah rabbi, bala ñu fay jógee dinañ jël sa numéro. Lépp lu ñu si war si taxawaay, incha Allah rabbi dinañ ko def. Waaw, loolu daal laa ne woon naa ko sànni Leyti. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñu àndal Fadel. Parce que Fadel ñëpp xam nañ ni wax dëgg Yàlla journaliste la, mais nag moom day nitu Pikine. Day loo xam ne lu baax rek lay dox si Pikine. Waaw, di gërëm ñoom Medoune, ñoom Mbaye Diop, ñun àndal ñëpp, vraiment ñu ngi leen di gërëm. Parce que noo xam ne fii lañ jëm si rek ñu daw. Wallahi azim, indi wuñ fi benn journaliste, barke alxuraan. Parce que dañoo bëggoon a ñëw jaale secrètement, ñibbi secrètement. Mais ñoom it comme information la ñuy wër, bu ñu yëgee ni Eumeu Sène a ngi dem béréb sàngam rek, dañuy daw ñëw. Loolu xëy na moo waral lii te kenn mënu leen a beddi, parce que ñu nag ñoo ma bokk liggéey bi. Waaw, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Landiang, kontaan nañu, kàddu yu rafet na. Wax dëgg Yàlla, fi ñuy njëkkee suñu kàddu rek mooy di jaale famille bi, di leen ñaanal Yàlla, kii leen dëddu, Yàlla na ko suñu borom yërëm, te njaboot gi mu bàyyi, Yàlla na leen Yàlla wuutaleel loo xam ne bu fi nekkoon war leen koo defal, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Kàddu yi nag, Eumeu Sène la ñuy jaajëfal, ndax yëg lii rek la mën a am. Nit ki mi ngi la doon topp xëy na te xamoo ko, waaye bi lii xewee gestu nga ko. Bi nga yëgee lii dal ci njaboot gi, ni nga ko waxee, bi ñu jugee ci Lac de Guiers, danoo dégg na yéen a ngi ñëw, ñu topp leen, yëgu leen ñu sax. Ndax ni ko Fadel waxee, yow nin la xame mooy looy def ci sutura nga koy defee ak teraanga. Loolu nag sa bët yi taxut, ndax lii ñuy wax ñi ñuy seetaan ak ñii teew mën nañ koo seede ci yow. Loolu nag ñu la ciy jaajëfal, di la ñaanal Yàlla sa yoon, Yàlla na ko Yàlla gën a leeral. Kii ñu jaale si it, Yàlla na ko Yàlla yërëm, wuutaleel njaboot gi lu mu leen tege loxo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal kontaan nañ ci lool, ndax référence nga ci yeneen mbër yi, wane ne nit bu leen di topp ba am tolof tolof war nañu koo gestu, ndax lii rek nga leen mënal. Danañ xeex ngir yow, danañ xuloo ngir yow te xamoo leen. Lii rek firnde la, te am na ñeneen ñu dul ñii ñu muy dal ci yéen te xamoo leen. Kon bu lii xewee nga bàyyi sa yitte yépp ñëw, ah, loolu it ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax.
Di ñaanal njaboot gi.
Jafe ak alkaati yi te ka nga koy defal du ko yëg. Eumeu Sène nag li ñëpp wax rek, mënatoo wax Eumeu Sène, yoo wax lu Eumeu Sène moo baax. Eumeu Sène a ngi nii, du li mu toog.
Ci bëreem sax ay bëñam ngay gis, ci ay bëreem rek ay bëñam ngay gis, wër na Yàlla.
Man nag Eumeu Sène li mu def xam naa ne taxut mu remplacer li fi jóge, waaye mu nga xam ni rek lii am na lu mu def ci.
Ka toog fee nii Abdou ma nekk fee, wër na Yàlla fi mu toll nee lañ ko téyee dootu ko yëg. Lii moom maa la ko wax, kii moom moo ko bëggal boppam. Abdou moom mooy ki des fii nii fi ne nii. Walla ëmal billaahi keroog liggéeyul ak Abdou ni mu bëggee liggéey li am bi mu jógee ñu nekkee fii ñuy stade waaw. Abdou liggéeyiwul, ma ne ko Abdou yow tey liggéeyoo lan la? Mu ne ma ama mooy ñëw fii tey moo tax. Ma ne ko billaahi billaahi waaw loolu la. Man dama feebar tëdd sama biir néeg di seetaan télé jour boobu noonu, Yàlla xam na ko. Après ci laa génn nag ne leen jàpp leen ëmma mu ngi waxtaan. Après moom moo jël lii bi commande bi taal. Léegi rakk ji ni ma ne ah mère yow nelawagoo ba léegi? Ma ne ko déedéet nelawaguma de, maa ngi seetaan. Yàlla xam na ko nii man daal birti birti laa dégg, dégguma sax wirante, birti birti bi rek laa dégg. Après ci laa jóg ne ko Fallou lii lan la? Ma ne ko mu ne ma dañ doon wérante rek, gis nga mu jàmm ma fii. Foofu la daanoo nag, foofu la daanoo.
Yàlla na fi di gërëm tam ñi Eumeu Sène àndal, parce que tam Eumeu Sène baax na lool, mais tam Yàlla da koo dénk ay borom xel yu sell. Man bu ma soxlaa Eumeu Sène sax du ma jaar ci Eumeu Sène, ci Lanjang laay jaar. Maak Lanjang toujours ma wax ko loolu ba ma koy fréquenté, ñu bokkoon benn atelier booba lii lépp amut. Mu nit ku baax. Lanjang fekk nga Eumeu Sène di baax, mais bi nga tàbbee ci Eumeu Sène, Eumeu Sène dafa yokku ci xel, ci déglu, ci rafetal. Te nit loolu lay mottalikoo nitam. Nit nag njariñ kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Boo mënta jëriñ Eumeu Sène, Eumeu Sène na la bàyyi. Eumeu bu la mënta jëriñ na nga ko bàyyi. Njëriñ nag du joxe xaalis, ci teg sa nit ci nii, ci mu nar a juum nga ne ko du noonu nii la, ci safaan am nga ne ko jógal sol sa daal ñu dem doxi ci. Gis nañ ni nga ko encadré, loolu moom du li nga toog. Bi ci des mooy layti, moom it ku ko xam ci rafetal, ci baax, ci def lu rafet, ci toppatoo, ci loo xam ne ci lu baax rek lay dox. Yàlla na fi gëj, Yàlla na fi gëj, Yàlla na leen dëddoog jàmm. Yàlla ka def ne ci ay loxo suñu borom génne ko, kenn ci loxo suñu borom génne ko léegi, te sunu yaay mu woyof lool ci yow. Eumeu Sène ku ko xam-xam ko ci sutura, du kuy wax ci kaw, waaye xam naa ne lépp lu war ci sa digganteeg sa doom yi tam war loo ko ak ñoom, dana ci def kéemtulaay kàttanam, ndax mi ngi koy def ci suuf te kenn yëgul. Nit ku baax la, nit ku social la. Barki dem rek tourné naa ak soxnaam émission boo xam ne li muy def ci social Yàlla rek a tax ñuy wax. Kon Eumeu Sène du koy wax ci kaw, mais xam naa ne su defut lépp lim ci mën dana ci def te Yàlla rek tax. Ki dee nag Yàlla na ko Yàlla yaatal bàmmeelam. Eumeu kàddu yi mënta ñàkk ci yow, ndax it li nga jafeek alkaati yi te ka nga koy defal du ko yëg. Eumeu Sène nag li ñëpp wax rek, mënatoo wax Eumeu Sène, yoo wax lu Eumeu Sène moo baax. Eumeu Sène a ngi nii, du li mu toog.
Ci bëreem sax ay bëñam ngay gis, ci ay bëreem rek ay bëñam ngay gis, wër na Yàlla.
Man nag Eumeu Sène li mu def xam naa ne taxut mu remplacer li fi jóge, waaye mu nga xam ni rek lii am na lu mu def ci.
Ka toog fee nii Abdou ma nekk fee, wër na Yàlla fi mu toll nee lañ ko téyee dootu ko yëg. Lii moom maa la ko wax, kii moom moo ko bëggal boppam. Abdou moom mooy ki des fii nii fi ne nii. Walla ëmal billaahi keroog liggéeyiwul ak Abdou ni mu bëggee liggéey li am bi mu jógee ñu nekkee fii ñuy stade waaw. Abdou liggéeyiwul, ma ne ko Abdou yow tey liggéeyoo lan la? Mu ne ma ama mooy ñëw fii tey moo tax. Ma ne ko billaahi billaahi waaw loolu la. Man dama feebar tëdd sama biir néeg di seetaan télé jour boobu noonu, Yàlla xam na ko. Après ci laa génn nag ne leen jàpp leen ëmma mu ngi waxtaan. Après moom moo jël lii bi commande bi taal. Léegi rakk ji ni ma ne ah mère yow nelawagoo ba léegi? Ma ne ko déedéet nelawaguma de, maa ngi seetaan. Yàlla xam na ko nii man daal birti birti laa dégg, dégguma sax wirante, birti birti bi rek laa dégg. Après ci laa jóg Jóg ne ko Fàllu lii lan la? Ma ne ko mu ne ma dañ doon wérante rek, gis nga mu jam ma fii. Foofu la daanoo nag, foofu la daanoo.
Yàlla yaatal bàmmeelam, Yàlla na fi di gërëm tam ñi Eumeu Sène àndal, parce que tam Eumeu Sène baax na lool, mais tam Yàlla da koo dénk ay borom xel yu sell. Man bu ma soxlaa Eumeu Sène sax du ma jaar ci Eumeu Sène, ci Lanjang laay jaar. Maak Lanjang toujours ma wax ko loolu ba ma koy fréquenté, ñu bokkoon benn atelier booba lii lépp amut. Muy nit ku baax. Lanjang fekk nga Eumeu Sène di baax, mais bi nga tàbbee ci Eumeu Sène, Eumeu Sène dafa yokku ci xel, ci déglu, ci rafetal. Te nit loolu lay mottalikoo nitam. Nit nag njariñ kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Boo mënta jëriñ Eumeu Sène, Eumeu Sène na la bàyyi. Eumeu bu la mënta jëriñ na nga ko bàyyi. Njëriñ nag du joxe xaalis, ci teg sa nit ci nii, ci mu nar a juum nga ne ko du noonu nii la, ci safaan am nga ne ko jógal sol sa daal ñu dem doxi ci. Gis nañ ni nga ko encadré, loolu moom du li nga toog. Bi ci des mooy Leyti, moom it ku ko xam ci rafetal, ci baax, ci def lu rafet, ci toppatoo, ci loo xam ne ci lu baax rek lay dox. Yàlla na fi gëj, Yàlla na fi gëj, Yàlla na leen dëddoog jàmm. Yàlla ka def ne ci ay loxo suñu borom génne ko, kenn ci loxo suñu borom génne ko léegi, te sunu yaay mu woyof lool ci yow. Eumeu Sène nag ku ko xam-xam ko ci sutura, du kuy wax ci kaw, waaye xam naa ne lépp lu war ci sa digganteeg sa doom yi tam war loo ko ak ñoom, dana ci def kéemtulaay kàttanam, ndax mi ngi koy def ci suuf te kenn yëgul. Nit ku baax la, nit ku social la. Barki dem rek tourné naa ak soxnaam émission boo xam ne li muy def ci social Yàlla rek a tax ñuy wax. Kon Eumeu Sène du koy wax ci kaw, mais xam naa ne su defut lépp lim ci mën dana ci def te Yàlla rek tax. Ki dee nag Yàlla na ko Yàlla yaatal bàmmeelam. Eumeu, kàddu yi mënta ñàkk ci yow, ndax it li nga
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.